Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di rafetlu topp gi. Xam ngeen ne démb ñu ngi woon lu jëm ci wàllu sëy, mu aju ci wàllu sharia. Tey nag dañuy ñëw ci lu jëm ci wàllu njariñal Alquranul Karim. Xam ngeen ne am na koo xam ne ci yenn application yi message woon nañ, dañu laaj lu jëm ci xale bu dul nelaw. Ñu def ko leçon tay bi rek bu soobee Yàlla. Xale bu dul nelaw, boo demee ci surat numéro 39 ci ay al, mooy suratu Zumari, surat numéro 39 aya 41. Boo fa demee da ngay jël lii nga bind ko, takkal ko xale bi téere, incha Allah bu àndeek dogal Yàlla danay nelaw. Mooy Allahu yatawafal anfus xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha. Dangay continuer ba aaya bi jeex. Bu ko defee nga teg ca wala xawla wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Loolu boo ko defee, takkal ko xale bi, incha Allah bu àndeek dogal Yàlla dina nelaw. Ñu am yaakaar ne yéen a ngi ciy jariñu bu baax a baax. Yal na leen Yàlla fay yiw te fay ñu yiw bu baax a baax. Jërëjëf, ba beneen yoon, incha Allahu taala.